سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. باسم والدي وشيخي ومرشدي وأسوتي وقدوتي الشيخ صالح مبكي الخليفة العام للطريقة المريدية، أتشرف بتقديم التحيات والتحيات والتهاني لكم بمناسبة هذا اليوم المجيد، يوم مجل طوبى. وأنا إذ أتقدم بتقديم هذه التهاني فأبدأ جولتي هنا بالإخوة في الدين، وأقول لهم أهلا وسهلا. إنكم يا زعماء الطوائف والمذاهب والوفود هنا في السنغال قد أديتم الواجب المقدس واعتبرتم أنفسكم جزءا لا يتجزأ منا، كما أننا بأي حال من الأحوال جزء لا يتجزأ منه. ثم آتي بالأخوة الطينية، ونحمد الله تبارك وتعالى لأن إخوتنا في الدين هم في آن واحد إخوتنا في الطين، مصداقا لقوله تعالى: إنما المؤمنون إخوة، ومصداقا لقوله تعالى: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض. ثم نأتي في هذه الجولة بتقديم التهاني إلى السلطات السياسية في السنغال بمختلف أحزابهم ونزعاتهم وميولاتهم، وفي مقدمتهم حسب التنظيم الهيكلي الهرمي هنا السلطة الحاكمة. ثم نأتي إليكم أيها الإخوة في الإرادة، أي المريدون، نحييكم ونهنئكم في يومكم هذا وفي مدينتكم هذا وفي بقعتكم هذه. إن الشيخ أحمد بامبا الذي هو قائدنا ورجاؤنا وغوثنا في هذه الدنيا وتلك الأخرى قد بين لنا أن الله تبارك وتعالى جعل في الدنيا وفي الآخرة أمرين، وفي هذا يقول: ومن كل شيء خلقنا زوجين. فهناك شيء مكر الله واستدراجه، أعاذنا الله منه، وهو قوله تعالى: إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فاتبع سببا.
Wa hunaka shay'un huwa fadlullahi wa rahmatuhu. Wa fi hada yaqul: abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa, sunu waajur, sunu yaakaar, ak Cheikh Salif Mbacké. Waxoon naa fi daaw ne jarul benn taawil, dafa am ngànt, waaye moom mënuma ko wut. Du pouvoir bu ñuy délégué, ndax pouvoiru Serigne Touba faju aajo la, xett li àddina ak alaxira ak yeneen ak yeneen. Kon yooyu du loo xam ne danga naan nit demal wutuma ci, waaye dafa am forme, am leneen lu nekk ci biir forme bi rek laay ñëw taxawal, waaye ci xóotaay bi kenn mënu ko wut. Kon sëriñ bi wax na ne bis bii du ci sant, daf ciy ndokkeel, ndax sant ñu ngi koy def ci koo xam ne dafa am lu xew boolewu ca boppam te def ca lam man, kon dañ koy sant. Waaye bu dara xewee kenn ku ne jàpp ne mbirama, ku nekk ci sa mbir dañ lay ndokkeel. Kon sëriñ bi nee na yéen kilifay diine yi ci tariqa yu bokkul yi ak ngir yu bokkul yi, ngeen bàyyi seen ite yépp dikk bokk ci mbir mi, boole ci seen bopp. Mi ngi leen di xamal ne def ngeen la leen war, waaye moom itam jox na leen boppam. Kon li gën a tee doy kiimaan mooy Yàlla dogal na fii ci Sénégal ñi nu bokkal diine, ni nu bokkee ñoom diine, ni la nu bokkee deret. Kon nag ginnaaw sunu borom dafa wax ne innamal mu'minuuna ixwatun, loolu boole lanu. Ginnaaw nee na it li may def ci nit ñi bañ di leen topp, maa ngi ko dale woon ci Aadama ak Nuux ak Ibrahim, te loola dafay des ñu di ko donnante, kenn ku ne bu deret ji jaaree ci yow, mbirum Yàlla ne ci yow. Kon loolee bokk googu moo nu boolee ci. Ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi. Mi ngi ndokkeel it ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu àddina, kuréeli politique yi fi nekk yépp, kenn ku ci nekk teew nga wala sa ndaw teew, te xaj na lee bokkuñu fu ñu jëm, bokkuñu ci lu ñu yëngu. Wante dafa mel ne bu ñuy seet politique ni ko taxawale, li ñuy wax pyramide. Pyramide day jëkk lal lu yaatu, di gën di sew, di gën di sew ba benn xeer mujj ca kaw. Kon day mel ne nguur gi nga xam ne moo fi nekk te war a taxawu nit ñëpp te yor nguuru Sénégal mooy birig bi mujj ci kaw pyramide politique bi. Kon ndokkeel gi ñuy ndokkeel niti politique yi, ñu ngi koy teg ci kaw birig bu mujj boobu muy wàcc nag ba daj ñëpp. Gannaaw bu loolu wéyee, mi ngi ndokkeel itam ambassadeur yi nga xam ne ñoo fi nekk, toogal fi seeni réew, nekk ne jàkkaarloog noonu. Kon noo ngi wax ci ñetti langue yi: welcome, noo ngi wax bienvenue, noo ngi wax ahlan wa sahlan wa marhaban. Ñu ñëw ci bokki taalibe yi nga xam ne nag ñoom la seen jàmbaar xare ba daq, ñoom la seenu sëriñ liggéey ba Yàlla fay ko. Pay googu nag moom lay sant Yàlla tey jii. Ma bëgg nun taalibe yi nanu xam, mu ni su ko xam sax, waaye nanu xam sunu bopp te xam lu nu Sëriñ Tuubaa defal.
Sëriñ Tuubaa liggéeyam boobu nga xam ne moom la ministre bi wax léegi, boo gisee féetuwul ñibbisi bi, nitug Yàlla fa mu gàddoo coono bi foofa lay tàmbalee. Bu ngeen ko seetloo sax, contrat yi ñuy signante ak entreprise bi, délai baa ngi tàmbalee ci bis bi ñuy signé contrat bi, waaye du tàmbalee ci délai wu tàmbali liggéey bi. Moo waral fa mu waxante sunu borom ba déggoog moom ci liggéey yi, bis boobee mooy màggal, ci la signé contrat bi. Gànnaar itam dafa liggéeyal Yàlla, fekk 8 at la waroon a doon, ndax 8 at des koo yàgg a wax. Yonte Yàlla Moussa contrat am ak Yàlla 8 at la woon. Sëriñ Tuubaa nag bi mu daataa mat 8 at, ñi ko yërëm ak ñi koy fexeel bëgg mu dellu si, fexe ba mu ñëw ci at yi matul. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa 4 weer yi la dese de yaaray mën a am, dellu fa nga jóge woon ba mat, wala nga dem fu ko gën a woyof, waaye kon weer wu nekk am at lañ koy def. Mu ne ko tànnal naa la nag nga dem gànnaar Mauritanie, boo demee danaa la fa tegtal ay béréb yoo xam ne may Yàlla ña nga fa, boo demee na nga fa def lii def fa lii, may ga da nga ko jël, tey foofa lañ lay faye li nga liggéeye woon ci géej gi. Moo tax géej gi mooy liggéey bi, gànnaar mooy pay bi. Moo tax mu ne man zanna sayri xibba aami aksashi misla masiri rasa aami jaysashi tabata kawnuhu jahulan xumra bal huwa tatyibu alali lil umra lam yaku sayru aksashin siwa jaza man liya qaada baadu waada najaza. Sëñ Tuubaa mu ne ku yaakaar ne bi may dem gànnaar exil la, déedéet, dof la. Dañu ma exilé woon, ma liggéeyal fa Yàlla, Yàlla ne ma demal fa nga xam ne fa ngay tuusee sa set, foofa di Mauritanie. Béréb yooyee di Tintu Moxsin, Sarsaar, Sahwatul Maa, Xumaag ak feneen ak feneen ak feneen. Sëriñ Tuubaa yëpp xam le ne ba faw addina yaara fii ne may gu Yàlla gi ak jaayub Yàlla lépp ci Yàlla la jóge. Alexandre le Grand, sunu boroom daf koo mayoon mu am doole, am kàttan, jox ko ay sabab, mu topp sabab yi. Loolu mooy wàllu àddina. Moo am ñoo xam ne daf leen a may luy bàyyi ko ci moom te day dem àddina ak àllaaxira. Mbirum Sëñ Tuubaa itam bu nu ko bëggee nat ci yi nu xamoon ak yi nu fekke woon du sotti. Yett am ci lislaam: lu araam ak lu dagan ak loo xam ne bu la neexee def, bu la neexee nga bàyyi. Su ngeen di dem Ndakaaru ba agsi ci croisement Cambérène, code de la route dafa wax ne feu bi bu rouge taxawal, bu wertee demal, bu jaune defal nag. Kon ku jàll feu bu rouge da ngaa tooñ, la ca war xam ngeen ko. Bu wertee nga taxaw, la ca war xam ngeen ko. Boo defu ndànk, waaye li ëpp bu ngeen fa demee da ngeen di fekk su ñi waxoon loolu ñoo fa yebal kenn nit mu taxaw ne ko lijjanti. Lijjanti dafa bokkut ak loi. Dañ ko naan seetal nuñ mën a lijjantee ba circulation bi jàll. Moo tax da ngeen di gis feu bi rouge mu ne kenn demal, feu bi vert mu ne ko taxawal, feu bi war a doon ralentir mu ne ko jàllal wala mu ne ko taxawal. Loolu mooy nit Yàlla yi. Dañuy dem ba jamono lëj, day lëj lëj goo xam ne moom sunu borom da koy xam, mu tànn kenn ne ko demal lijjanti askanu lislaam. Lijjanti boobee nag da koy wax nañ ko war a lijjanti. Su boobaa nag la muy def bu jubut ci sa xel, jubut ci sa xol, yaa ko xamut, waaye misaal naa leen ko ci lii. Képp ku gendarme yi ne jàllal, nga ne ko feu bi dafa rouge, lu ma dem. Ah, feu bi vert mu téye la, nga ne ko daa vert damay dem. Loolu lëm njur des na ko xam. Kon te it Sunu Borom moo sañ a wax ne in huwa illa abdun an'amna alayhi, fekk kum cëral ba noppi daldi ne du kenn, sama jaam rek. Moo sañ a waxit wa ma Muhammadun illa rasulun, Muhammad li ngeen koy réyal lépp sama yonent rek la. Loolu màggaayu Yàllaa tax, waaye noonu Muhammad fan teg Yàlla lan ko teg. Jaamam yi nga xam ne moom sunu Borom da leen a may ay may ci addina yi ni te noonu Sëñ Tuubaa di ci sunu cër, fanu teg yonent bi teg fa Yàlla fa lan ko teg. Beneen cër bu am ci addina it nangu nan ko te yéene nan ko Borom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wa hakada dunyaaya ma uxraya fa fihima an nasrif arrazaya wasrif adab annaari an jumlati man bi yataallaqu min abnaai zaman wa jumlati alixwaani min aqaaribi fi ttiini aw fi ddiini wal ajanib. Bismillahi arrahmani arrahim. Ya Allahu ya Rahmanu ya Rahimu ya Maliku ya Qudduusu ya Mukrimu ya adhabta anni kulla shakkin wa waham wa li fuaadi qutta ilman inbaham. Salli salaatan tatruddu aluyuuba li gayri zaati takshifu alguyuuba ila fuaadi nairan munira maa salaamin yuzhibu tashniira li gayri xatti wa lisaani walxuruuf ala alladi bi yuri kulla sharif sayyidina Muhammadin wal aali wa sahbihi fi lxaali walmaali warfa li arshika alazimi xatti yaa man maxa maa saa'ani bilxaqi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdu lillah.